Yande cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ay weer yu néew des nu diggante élection présidentielle yi. Bés bi le jour nee na njiital grand parti Malick Gakou nag wax na ci Sénat bi, wax ci élection présidentielle yi nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngay bëgg ñu dàq ko, wax ci l'opposition bu Sénégal, wax ci waa Yewwi ba ci Ousmane Sonko njiital Pastef. Bés bi le jour ne El Hadj Malick Gakou kay daanaka bàyyiwul dara, ndax yëpp ne dëggam dëgg laa lay wax ni, ndax moom waaye docteur Biriba Guissé bi nee na li xew dal ak Sénat bi dalul seen xel benn yoon, déedéet. Ba noppi ne jaar jaaram ak taxawaayam ci réew mi nag li tax mu samp ndëndam laa lay wax ni, te looloo ko wutale candidat yu bëri samp seen ndënd ngir dagan baatu askan wi ci élection ñu dëgmal. Moom njiital grand parti yamu ca, ndax nee na nag élection présidentielle ñu dëgmal par la force doole mbaam Ousmane Sonko da ciy bokk laa lay wax nii, te loolu nag lépp lu mu laaj daal dinañ ko def. Moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, bés bi le jour nee na ginnaaw 3 weer yu mu def ci pavillon spécial bu hôpital principal bu Ndakaaru, léegi nag jël nañ ko fa yóbbu ko ci prison Cap Manuel. Libération ne dalee ko ci Sébikotane ba ca pavillon spécial bu hôpital principal bu Ndakaaru, moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko nag léegi delluwaat na ci kaso ba ca Cap Manuel. Maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat mi, moom Ousmane Sonko nee na gars yi dañoo bàyyi ba mu guddi ñu jëlee ko moom maire bu Ziguinchor ci hôpital yóbbu ko ci kaso bi, te lii nag enlèvement dëgg la laa lay wax ni. Maître Ciré Clédor Ly ne lu ji njaag daal administration pénitentiaire moo njaag, loolu tax ba gars yi weddi ba noppi indi leeral ci coow li nga xam ne ñu ngi leen ci tudd ci réew mi. El Malick Ndiaye ci Libération ne 17, maanaam aljuma gi ñu dëgmal, bés la boo xam ne la bal bi di tàq ba faw laa lay wax, ndaxte moom El Malick Ndiaye nee na Ousmane Sonko nag day bokk par la force élection yi lée, te xeex bi nag day soog a door, te aljuma gi ñu dëgmal nag lépp di leer. Force bi ne maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko génne ci réanimation ñu yóbbu ko ci Cap Manuel, te lépp nag ma nga bàyyi ko ci ndigalu médecin bi. En tout cas lii administration pénitentiaire bu Sénégal daal wax. Maître Ciré Clédor Ly ne lii lépp nag gars yi seen bëgg-bëgg daal mooy gàllankoor bëgg-bëgg askan wi ba noppi tas seen yaakaar ngir Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Les Échos ni nga yëg nga ñàkk yëg, moom Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor jébbal na citation directe Tanor Thiendella Fall mi njiital direction générale des élections, ginnaaw bi waa ji lànkee du leen jébbal fiche de parrainage yi. Yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko koy ak avocat am nee nañu ñàkk jëfee dogal justice la ñuy toppee Tanor Thiendella Fall ak yàq deru administration bu Sénégal. Li tax ba Ousmane Sonko ak avocat am di sàkku ci waa ji 2 milliards ak genn wàll. Mu ngi ñaaw de, mu ngi ñaaw de. Njiital PRP Déthié Fall ci Vox Populi, Sud Quotidien, Le Temps mooy yéene kaay, Tribune yéene kaay ak Bés bi le jour ne matal na ay parrainage am nag ba noppi nag tëj waxi parrainage yi, jublu ci leneen, bàyyi terrain beeg l'opposition bu Sénégal ngir ñu wéyal seen parrainage. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne moom Déthié Fall lu toll ci 122 453 parrainage la dajale ci jamono joo xam ne des na 45 fan ngir ñu tëj parrainage ci Sénégal. Moom Déthié Fall ci Tribune yéene kaay ne bépp candidat bu sérieux daal li war dëgg mooy ñu bàyyi la nga bokk ci élection présidentielle yi lé. Yëgle kaay bi ne Déthié Fall kay matal na ay parrainage am ba noppi nag xajal géew gi l'opposition bu Sénégal laata muy woon ndawu Sénégal ñu daxal mbëkk mi ci Sénégal, ba noppi ne ñoom ndawi seen bopp nag mën nañu soppi li fi nekk, te soppeeku gi nag du jaar ci kenn ku dul ci ñoom, te li war dëgg moo ñu jëlee fi nguuru Macky Sall bi te dakkal mbëkk mi ci réew mi. Ginnaaw Ismaïla Madior Fall ak Malick Gakou, yëgle kaay groupe immédiat bi ne Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias nee na élection yi nag kenn du ko dàq tey, kenn du ko dàq ëllëg, ndaxte moom maire bu Ndakaaru nee na amul leen li war a tax ñu dàq élection yi lée. Looloo tax muy sàkku ñu sàmmonte calendrier républicain bi, élection yi ñu amal ko ci date wu ñu ko jàpp. Moom waayu Khalifa Sall bi yamu ca, ndaxte nee na bu dee Taxawu Sénégal nag jàll ci deuxième tour yi, candidat opposition bi gën a taxaw tem te mieux placé leen ni jàppale ci élection yi ngir daaneel nguuru njiitu réew mi Macky Sall. Tribune yéene kaay ne jamono jooju nag coalition Benno Bokk Yaakaar daal ci mbartal gu bon gi la nekk. Waaye déet waay, te doole nag dara waralu ko dul ngelawul fipp gi nga xam ne mooy ëpp waxtu wi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ci Amadou Ba, candidat coalition bi lee. Walf Fadjri ni en tout cas Sonko yaa ngi mel ni mbàccum gerte waxtu wi ci ko Amadou Ba, te bés bu Yàlla sàkk gars yi taxaw temm di jëflante candidat mouvance présidentielle bi. Keneen ku samp ndënam ci élection yi la di Anta Babacar Ngom. Le Temps mooy yéene kaay nee na moom nag njiital arteeru nañ kookay nañu teeroo bu dëgg ca Ziguinchor, ci bët saalumu Sénégal gi mu ci bët saalumu Sénégal gi mu nekk, ci bët saalumu Sénégal gi mu nekk. Yëgle kaay bi ne ginnaaw dikkam ka ca Ziguinchor, moom Anta Babacar Ngom dekki na yaakaaru waa Casamance gépp laa lay wax nii, ngir jàmm ga fa gën a sax dàkk, waaye tamit fexe daal ba dëkk ba gën a sugali, te loolee nag nee na bokk na ci programme am laa lay wax nii, te yokk bu baax a baax wàllu tourisme fii ci Sénégal. Le Soleil ne jamono jooju nag njiitu réew mi Macky Sall ba ngay soppi xar kanamu Kédougou bu baax a baax ginnaaw tournée économique bi nga xam ne fa la ko dooree, ginnaaw ay tali yu yees fekk ak tali yoo xam ne dañ ko defaraat ngir yembal dem beeg dikk bi. Lii nag moo wàññi bu baax a baax coono askan wi jëm dem beeg dikk bi ba noppi nag làqati dëkk bi. GP yéene kaay ne moom njiitu réew mi Macky Sall li waa Kédougou yi doon jooy yëpp kay indi na ci saafara dëgg laa lay wax ni, ndax yoonu Kédougou Salémata inauguré na ko ba noppi nag lancé liggéeyu bem bu Xosanto Sabodala jàpp Kayan. Yëgle kaay bi ne moom njiitu réew Macky Sall nag niki tey ji kon ñu ngi koy xaarandi ci Kaolack.
Dëgg mboose ginnaaw ngeen li mu amaloon ca Kédougou. Tournée économique yu mu samb ci réewum Sénégal, Tribune yéene kaay nee na réseau des universitaires républicains ci njiitalu professeur Moussa Baldé nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndaxte gars yi nee nañu nag moom njiitu réew Macky Sall mu nekkee ni daal dal na seen xel, ndaxte nag dafa jot nag yu yemale dëkk yeeg dëkkaani fépp ci Sénégal comme ni ko plan Sénégal émergent daal santaane. Moom professeur Moussa Baldé nag rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall teg na ko ci Kédougou te mu nam ko def fépp ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne moom ministre de l'enseignement supérieur kay nee na rafetlu na itam bu baax a baax taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ca bitim, rawatina ci crise bi am ca Gaza, te ñoo ngay sàkku jàmm dëgg dox diggante ñaari réew yi te mu nekk na solution goo xam ne day woy ba faw la lay wax. Le Quotidien moom njiitu réew Macky Sall kay kado tàggatoom bi kay moo béglu bu baax a baax waa Kédougou, ndaxte nag nee na lépp lu di courant bi kon yokku na réseau bi ba noppi yokku dem beeg dikk bi làqati dëkk ba. GP Quotidien ay ponk maamu Casa kay ñëwoon ginnaaw Mame Boye Diao ba noppi dem fekk ji Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi. Vox bi ne gaay kay ñu ngay fàq di woon ginnaaw Mame Boye Diao mi samp ndërëm ci élection présidentielle yu dëgg ma tëli lépp nag bu amee kenn jaar fa kudul Doura Baldé, directeur général bu LONASE, ndax moom waa ji mooy suqi laafu Mame Boye Diao yi benn par benn, te nag bu lii daxul laata élection présidentielle yi kenn dootul des ci coalition Diao 2024. Yëgle kaay bi ne en tout cas muy secrétaire général bu Mame Boye Diao bi ak juróom-ñeenti délégué, ñoom ñëpp wan nañ ko ginnaaw ba noppi dem jàppale Amadou Ba, ndaxte ñoom gars yi nee nañu Mame Boye Diao nag amul gis-gis gu leer ci doxalinu réew mi. Laas ne lu ëpp 100 000 nappkat nag la waxtu yi la ñu soppi def leen ay jàmm dëgg laa lay wax ni ci réewum Sénégal, te loolee lépp nag dara waralu ko dul bateau chinois yi ak bateau étranger yi nga xam ne ñoo nekk sunu géej gi nag di ko caxat-caxatee ba sunu doomi réew mi nag lépp sa ngéem. Sud Quotidien waxtu wi nag daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dañ ko soppi dëgg sabal ko tas, ndax université bi nga xam ne li taxoon mu jóg mooy sàkku xam-xam, léegi nag désordre boo xam ne kenn mënu la ko nettali moo fa amee, te lii am na ci ñag bi la jëm su fa amee kër daal du fa gaaw jóg. Tribune yéeni kaay moom xëy di laaj dëgg enquête yi nga xam ne ubbi nañ ko ginnaaw ay bakkan yu rot ci manifestation yi ci Sénégal ak mbirum nervi yi doon jaaba jonge ci réew mi ba ci koppar Covid 19 bi nga xam ne te ba tey ji France daal di xëddee ñu ne dénn waay gànnaayu président jënoon te ba tey ji France daal di xëddee. Tribune yéeni kaay ne ba tey ji nag enquête ni ci ubbi demul cëng di kun bay laar ay waay li tamit dëgg la. Ñu bàkku jëm ci lamb ja fekk fa tarkindaa bi Siteu borom Lansar. Yëgle kaay bi ne moom borom alu paaya ci jàkkaarlu mag Lac de Guiers numéro 2 bi dimanche gi ñu dëgmal tegub seemiñ la neex benn naqari benn. Bés bi le jour ne benn sud africaine moo wan sang buletu cocaïne ba noppi nag teere ji ci hôpital bi yàbbi lépp ba noppi waxtu mu ngi ci loxoy yoon. Yëgle kaay bi ne beneen musiba dëgg na moom ci réew ndax benn taalibe moo rey sëriñam, ndax ne neen sëriñ gi lu métti la ko doon teg te nag loolee la fayu niki tey ji. Les Échos tamit beneen mbir mu doy waar moo xew nag ci kër borom kër gi, ndaxte aawam bi moo bàyyi ba muy nelaw mu jël téléphone bi xool vidéo ak photo ñaareel bi gën a doy waar mu jël lépp wasaare ko ci internet bi ba muy jaaba jongi waxtu yi, mais da ngay seet loolu rek.
Allah Allah
ilaha illallah.
Allah.
Cheikh Ousmane Touré borom sifaawu joni joni nekk fii ci Tiwaawoon Pël, cité Apix, Kër Massar. Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama. Mbokk yi, numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11. Cheikh Ousmane Touré ànd leen sunguf sa nga xamante ne bii 70 jàngoro lay faj ci doomu aadama, muy sifaawu joni joni, di faj hémorroïde, ulcère, coli, siti wala diabète, impuissance sexuelle wala rhumatisme ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ko seytaane jàpp. Ah mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage si faawu joni joni, di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy. Yéen ñi amee jafe-jafe sëy, dalay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax. Ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, borom crème de massage yokku kattan, di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, cité Apix, Kër Massar. Nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom, sa jafe-jafe jeex takk.